Léeg-léeg jenn waaye na nangam amut.
Déet kay.
Nga dem ci téere mu ne fang.
Baqara ba naas nanga amu ci.
Waaw.
Léegi nga dégg ku ñëpp yàlla.
Sama gaa yu baax yooyu, ñoom Ibra Faté, xam nu ñu tuddati ci internet bi.
Waaw.
Léeg-léeg ñu jëlub hadis, filmer ko ni hadis sàngam mi ngi nii, di ko jàng ñuy dégg.
Allahu akbar.
Vidéo bi nag IA la, intelligence artificielle. Nañ ko seetaan te ñëwaat.
Sëñ bi nee na ngeen jàng ñetti lixlaas. Ku xamul lixlaas mooy tabat.
Est-ce que jigéen am na droit ne damay marié ak yow, mais nag duma am wujju?
Tey leen kat.
Ci la ilaha illallah, wax la de.
Waaw, mu ne téere yi tuutee ci ñëw. Téere yi li fi ñëw Sénégal mutul asakay. Téere yi tuutee ci ñëw. Ñu ne waaw. Mu ne tuuti jooju ci fi ñëw, tuuti lañ ci jàng. Tuuti juñ ci jàng nag, tuuti lañ ci dégg. Tuuti juñ ci dégg, tuuti lañ ci jëfe. Tuuti juñ ci jëfe, tuutee ci sell. Loola ci sell nag, xamuñ Yàlla nangu na koom déet.
La ilaha, waaw, fa la maandu yam.
Seetal lool.
Fa la maandu yam. Ko doo xeeb kenn kon.
Seetal lool. Léeg-léeg jenn waaye na nangam amut.
Déet kay.
Nga dem ci téere mu ne fang.
Baqara ba naas nanga amu ci.
Waaw.
Léegi nga dégg ku ñëpp yàlla.
Sama gaa yu baax yooyu, ñoom Ibra Faté, xam nu ñu tuddati ci internet bi.
Waaw.
Léeg-léeg ñu jëlub hadis, filmer ko ni hadis sàngam mi ngi nii, di ko jàng ñuy dégg.
Allahu akbar. Kii de di nga déggal ko wedd woon.
Xam nga, dof ba dafa ñëw hôpital principal.
Waaw.
Koy seet? Mu ne sama tante. Nu mu tudd? Ñu ne Nogay. Masor bi ne ko ah, moom de noppalu na. Mu ne ko c'est-à-dire? Mu ne ko daa faatu de, mu ngi ci morgue bi. Mu jóg rek toj nopp bu masoor bi. Ah, ne ko bul fajati kenn, na ñëpp dee.
Mujj waaw, waaw, moom day tudd.
Parce que bàjjenam ba.
Comme bàjjenam dee na rek, na ñëpp dee. Nar naa métti di lu lay kenn dafa jibi.
Loolu mooy xam-xam. Kenn du wax ne nangam amut. Ku dem àggo ca.
Maa ngi des mbaa nga àgg sax fàtte ko. Fët fët.
Waa ji nga xam ne day liggéey ci maçon. Na baaleel ma yéen maçon yi. Añ jot mu jënd gerte caafam ak dogu mburóom. Dóor ko jàpp njàmburam. Jenn waa ñu ne ko ay ganaar laa añ. Mu ne ko waxoo dëgg. Tey kenn añu. Moom kay bu
Na nar naa xumb de. Keneen ginnaaw ñu géex nga ne ko du dëgg.
Xaw ma nangam mën naa am. Àgguma ci nangam mën naa am, waaye nangam amut ci xam-xam. Tey leen kat.
Hey Seydi Hadji Malick. Laa ilaaha.
Noonu la ko benn benn la de.
Oustaz, doo dégg nag ci këru diine yi wenn na werante wala jël penc mi ñu ne fa la diw jànge mbaa diw fa la yaroo.
Waaw, parce que boobu ñoom xam ne li leen tax a jóg mooy defar nit. Niteel nit. Waaw, defar nit, niteel nit.
Vidéo bi nag IA la, intelligence artificielle. Nañ ko seetaan te ñëwaat.
Sëñ bi nee na ngeen jàng ñetti lixlaas. Ku xamul lixlaas mooy tabat.
Vidéo bi ku ne gis na li muy wax mooy nañuy jàngal néew bi lixlaas. Ku xamul lixlaas mooy tabat yadaa. Xoolal ma tabat yadaa ak lixlaas ni ñu sore. Lixlaas lan lay jàngale? Day jàngale ne suñ Borom subhaanahu wa taala kenn juru ko, jurut kenn, moo fi jiitu lépp. Tabat yadaa lan lay jàngale? Mooy Ummu Jamil ak soxnaam, Ummu Jamil ak borom këram Abu Lahab la sunu Borom subhaanahu wa taala di rëbb foofu. Nga xool ñaar yooyu niñ sore. Te man li ma jàpp mooy ab jullit a koy monte. Te buñ fàtte ne ca jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ay jullit yoo xam ne dañ daan foowee aaya yi ak maanaam di foowee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lan la leen suñu Borom subhaanahu wa taala wax? Xul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un laa ta'tasiru qad kafartum ba'da imanikum. Bu leen fa nekk di jéggaloog di esquissé wu, yéen ñi foowee aaya yi, weddi ngeen Yàlla ginnaaw bi ngeen gëmee. Ñu naa ñun kat dañ doon foo ni jubluwuñ ci loolu. Yàlla ne leen déedéet, sama aay yu tedd yu mag gii ngeen di foowee, weddi ngeen Yàlla ginnaaw bi ngeen gëmee. Te xeeti vidéo yi ñu ëpp ci ñu koy monté ay jullit lañ, mais doo gis mukk am nasaraan di monté loo xamante dafay jëm ci diineem di ko foowee. Doo gis ab yahud ñi nga xam ne ñoo gën a bon ci àddina bi, gën a bañ jullit, doo gis ñuy monté loo xamante ni dafay suufeel seen diine, bal sax luy kaweel seen diine la ñuy def ba mu jaral leen xeex.
Doo gis mukk chrétiens yi di monter loo xamante ni day suufeel seen diine, mais ci biir njullit gi rek ngay ñëw gis ñoo xamante ni dañuy monter loo xamante ni day suufeel seen diine. Loolu nag, ni ma ko waxee sànq, mooy ñi nga xamante ni yéruñ leen ci ñu xam gëdd bi ñu war a jox seen borom subhanahu wa taala, gëdd bi ñu war a jox alquran, gëdd bi ñu war a doxale seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. Kon nag waajur yi nañu sonnewaat ci yaru xale yi, nañ ci sonnewaat, nañ ci sonnewaat. Wasalaamu ala man ittaba al huda.
Est-ce que jigéen am na droit ne damay marié ak yow, mais nag du ma am wujju? Est-ce que am na ci droit? Masala mu jafe la, waaye il faut ñu seetlu ne jullit lépp lu mu négocier ba d'accord ca rek, war na ko respecter. Soo ne kon waaw, du ma am mu ko wujju, loolu la ñëpp d'accordoon ba ci Mauritanie, kooku du amati wujju. Bàyyi mooy leen déet, yonent ne la jullit ñi ala shurutihim, waaye nag bu charte ba nekk en contradiction ak àtte l'islam. Mu nekk coow lu ne mër, waaye li wér mooy su fekkoon ne ku am ñaari jabar ni la lislaam wax noonu nga mel, fekk yaroon na jabar ju njëkk ci yarul lislaam, ki ko fekk ñu yar ko yarul lislaam, coow du am. Coow yu bari yu ko indi mooy quelquefois góor gi dafay soppeeku, day soppeeku. Bu ko defee wala kële ëppal, du nangu ku nekk am li nga war a am. Bu ko defee coow li am. Mais sew-sew yooyu di nekk ci biir affaire wujje, nga foog ne lislaam dana ci tenir compte bay tase yi? Déedéet, ndax am na ci kër yonent bi sant, am na soxnaam boo xam ne Aïcha, moom amul naafeq. Dafa am Safiyatu bi mu duggee ci kër gi, mu ne dama ko gis rek jëppi ko. Waaw, xam nga dañ koy jëlee ci guerre buñ defoon, mu yahudiyatu bu rafet lool, di doomu kilifa ga. Te xam nga bu neexee yonent, bu fekkee dañ jàpp ay jar-jar, bu ko neexee mu jël ko goreel ko da ko. Mu ne ba muy ne cëpp ci kër ga rek dama ko jëppi, dama ko jëppi. Waaw, Zeynab, Zeynab, Zeynab man daf ko jëppi, Zeynab daf ko jëppi. Loolu mooy fiir gu normal. Waaye nag dem ba di ko fexeel bay dem sax ci buxaaba yi, comme théâtre bu dëgg-dëggal boobu ngeen gis ci Sénégal, benn waay bu ñeme Yàlla neen soxna si mu naar a defal loo xam ne soo ko sagoo bu la sow ji gisee rek dee. Astaghfirullah. Mu ne ko ay, mu ne ko déet, mais nag bu la gisul nga dee deew. Waaw, man xay kooku mën naa koo nax. Waaw, man wax naa la de. Toogal toog ba foog ni soxna si kay moom ñoo dend néeg kay. Seet ba xam ne rek calme na fi mu ne kii, mu ne ko diwoom ñoo kaay, dal di gaawantu sangu. Mu ne ko tëdd naa de. Mu ne waaye dama lay wax, mu ne ko tëdd naa. Mu ne ko yow nga ne, mu ne ko wax nga xay. Ko baax loo ci doon duggee. Loolu lislaam dafa bëgg mu ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa borom. Jéem a kii boobu baaxul. D'accord. Bon, mais nag dëkk nañ fa dëkk bu sell ñoom. Dinaa ñëw léegi ci Maam Astu ak wujjam yi, macha Allah. Alors li am nag mooy te ñu war koo gaaw wax mooy que jabar dafa am xaq yu spécifique ci jëkkëram, jëkkëram am ko. Moo tax yonent wax nit ñi, langage yonent buy jàngale te du kinaaya, jaar ca digg ba. Bépp borom kër bu toog ak soxnaam ba soxla ko, oo ko ci lalam, soxna sa bañ ba bët set, malaaka yépp a ngi koy rëbb. Boo xum yow, boo xum yow ak malaaka. Mu ne waaye nag diraasaat yi dañu war a jëm ci itam noonu la itam góor gi. Góor gi itam su soxna si wanee ne moom dafa bëgg mu wettali ko, muy jaay yu kenn xamut, moom itam dañ koy rëbb.
Ba pare yonent pour jàngal nit ñi mu wane ne pourtant bëgg sa soxna ba mel ni ku koy neexal sax ci kii yu njëkk yooyu ba ngeen lekk sax nga tibb sexal ko, mu ne Yàlla daf cay kontaan. Am ku ko ne ah suñu bànneex bu ñuy def mu di ci kontaan, mu ne ko bànneex bi teggi li Yàlla wax rek daf ko ci fu mu la tere ndax danga ci am bàkkaar. Mu ne ko loolu moo tax ñu def benn qaayida: lépp lu dagan boo koy def te yéene walla ca jaamu Yàlla day soppeeku jaamu Yàlla.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.